Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci Xaasim Ba, Xaasim bi muy jàkkaarloog juge bi, mooy juge bi Ndeye Gueye di wax naan dafa sévère.
Est-ce que kooku la?
Waaw, kooku la, bu Pikine ak Guédiawaye, mooy tribunal boobu, foofu lañ ko yóbbu.
Juge Ndeye Gueye bi.
Waaw, foofu.
Ah, du sama juge de, dimbal leen ma de.
Yaa ni ku fa ñëw dalay dóor lu bari.
Non, man kooku dinaa ko seeti, mbaa xam nga loolu nu mu tudd sax.
Ah, laaj ko, man bëgg maa xam turam.
Daal.
Ah, yow du ngeen mën lijjanti ci turam, ma dem seeti ko tribunal gi Pikine gee.
Tur bi kay kii woon naa ko, jàppoon naa ko.
Sama wetu kër la, soriwuma, même pas 10 minutes nga egg.
Moom kay sorewul. Ñi ki ci régie bi xam Ci tur bi boo duggee article yi gaa yi bind.
5 minutes rek, 5 minutes.
Turam mu ngi ci. Moom Xaasim bi mu jàkkaarloo ak moom wax na ndeysaan, nangu na ne moom moo jëf. Moom Xaasim nangu na ni moo jëf, moo te lim defit lu ñaaw la. Mu ngi ciy waaw, mu ngi ciy jéggulu waa kër Kiné Gueye, ndax moom moo tax ñu leen di tudd jamono jii.
Moom ci boppam moo wax
Foo tourné ñu ngi tudd waa kër Kiné Gueye, Kiné Gueye, Kiné Gueye. Ndeysaan, te wuy ji na boromam, yal na ko Yàlla yërëm, yëkkatee nañ ko baatu jàmm. Donc moom Xaasim itam nee na yaakaar na ni dootul gisati doomam bu jigéen. Ndeysaan, doom ji juddu barki démb, nee na man du ma ko gis, wala su ma koy gis ci condition yi ma koy gisee du doon li ma gënal. Waaye mu ngi sàkk yoon mu def liggéeyam ci ni ko yoonu Sénégal santaane, waaye na am clémence, maanaam nañ ko yërëm.
Yërëm.
Waaw, buñ koy daan nañu oyofal daan bi.
Moom moo wax loolu.
Waaw.
Xaasi moo wax loolu, est-ce que c'est sûr que Xaasi moo ko wax?
C'est sûr, ni ko gars yi génnewaatee buy jàkkaarloog juge ak yu mel noonu, dana am journaliste yoo xam danañ amaat la fay ruusee, bindaat ko, mais pas en image wala vidéo. Mais loolu daal moom la jot a wax ak kii bi, waaye jéggalu na Sénégalais yi, jéggalu na waa kër Kiné Gueye, waaye terewul mu ngi sàkk yoon na def liggéeyam. Waaye suñ ko ci mënee defal li ñuy tuddee clémence.
Lii clémence.
Maanaam yërmande tuuti.
Yërmande, est-ce que bi muy def tamit yërmande amoon na?
Ndax mën na am perpétuer, maanaam ñu tëj ko à vie.
Ah, loolu moom na ko xaar moom, kenn yéenewu ko ko woon, mais na ko xaar parce que bakkan dafa fort, que sa manière de faire ni mu ko defee. Donc moom tamit dëgg la, moo ko def.
Nangu na.
Moo ko def.
Nangu na de.
Est-ce que moo ko def ak conscience tranquille?
Léegi yow mënoo ma dimbale koo jóg rek nga ne ko moo ko.
Dama ni.
Moom li mu wax, jabar jee ko sañ a xal boobu ba tey.
Jabaram sañaxalu ko, nañ bàyyi jabaram.
Moom moo ko wax déet.
Nañ bàyyi jabaram.
Kon ñàkk na fay de.
Nee ko na bàyyi jabaram.
Non, mais nañ bàyyi jabaram Waaye tamit nañ bàyyi waxu jabaru
Waaw, demal naa nee ko na bàyyi jabaram.
Non, jabaram sañaxalu ko.
Waaw, moom na bàyyi jabaram.
Moom moo def lu ko neex, jabaram sañalu ko.
Moom moo ko wax.
Non, mais déglu leen.
Moom jabaram dañ ko ko may pour moom mu yilif jabaram, mais may ñu ko pour jabar ji yilif.
Dama bëgg ngeen déglu ma.
Ko yilif, wax dëgg.
Non, déggu leen.
Waaw.
Xaasimu da doon jouer pari foot.
Loolu bokk na ci, da doon jouer.
Jabar ji gisul xaalis.
Yëgul tinul.
Yëgul tinul.
Mais Xaasim moo wax.
Gisul xaalis. Man am na ñu jege jabaram ñu ma waxtaanal man. Xaasimu sama koñ ceddo la dëkk. Xaasimu ceddo la dëkk, ceddo.
Ceddo geen.
Touba Pikine ceddo la dëkk.
Ah, kon mbaa du ceddo gi nga ci tudda tax Xaasim def lool.
Joueur ceddo la woon, fubal na ceddo.
Waaw, ku mën football la woon.
Fubal na ASC ceddo.
Bañ koy
Su ma sama ginnaaw kër la.
Kooku du sportif.
Ma ne.
Waaw, doxalal.
Yàlla ñëw na, Yàlla ñëw na, ndogal am na. Non, may ma rek, may ma Jimboori.
Non, man waxuma de.
Boo ma tontoo rek ma xaaj la.
Demal waaw.
Yàlla ñëw na, ndogal ñëw na, nattu ñëw na.
Yàlla.
Non, déglu rek. Yàlla ñëw na, ndogal ñëw na, nattu ñëw na. Yàlla moo ni woon bakkanu Fatou Kiné ci loxo Xaasimu lay jaare.
Mais moo ko sabablu.
Waaw, mais déglul rek, déglul.
Bàyyi ko mu àggale.
Mais dama ni.
Waaw.
Ni mu ko defee, daray àdduna tamit jaru ko, alalu àdduna jaru ko, mais bu mu taqal jabaram.
Voilà.
Bu mu taqal jabaram, parce que dégg naa Xaasimu arrêté na liggéey ay weer, xaw ma ay at. Jabaram moo doon liggéey di ko jox, te seen waa kër yëguñu ko. Kon kooku du la sañaxal naan la demal demal rey nit nga indil ma xaalis ma xew. E wax bu dofee nopp yi koy déglu, dof ñu ah. Comprendre nga? Xaasim juum na, juum na, nattu am na, mais pas sama jabar moo ma sañ a xal. Déedéet, su fekkee loolu la wax, teg ko fenn. Nañ ma oyofal pen.
Moom Xaasimu bu ko sénégalais yi jekku woon na dina wax leneen lu dul pen.
Day ñaan rek buñ ko mënee may may ko.
Non, loolu yow xam nga ni ñooñu duñ ko def, yow xam nga loolu. Ñooñu yow xam nga ni justice Sénégal duñ def loolu ak cas bi ni mu demee.
Waaw,
37 coups de couteau, 37.
Maanaam
37.
Assassinat la, moo tax luy jafee lijjanti la.
37 couteau nga téye ko jigéen naan ko pàcc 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 ba muy 37, 32.
Mel ni architecte.
Ah yow tamit.
Nee na yuuxuy ndaw si moo ko dérangé woon ba mu xiirtal ko muy kii rek.
Xoolal loolu.
Ah, du yuuxu.
Xam naa da doon bañ yuuxu yi tëb. Nit ñi ñëw foofu mu kii ndeysaan.
Ah ah.
Pan man pour man Xaasimu moo ko, pour man xam nga maa ngi wax est-ce que xabtaluñ ko, pour man su fekkee dem na bay waxaat fee bi, pour man moo ko kon moo ko tey. Su fekkoon waxul woon fee bi bu ne quoi kon man maa def lii, kon nga xam ni kii am na luñ ko def. Man nag wax dëgg Yàlla dégg naa nit ku yaru la, koñ ba mu dëkk dégg naa du xool nit, dégg naa am na respect, nee nañ du ku am problème da ngay ñëw woo ko mu arrangé ko te ñaar du yëg ñett du yëg. Mais lii moom dafa ëpp, bii moom daa ëpp moom. Mais bu mu ko jiiñ jabaram, parce que jabaram nag yilifu ko nag, moo yilif jabaram.
J'étais Voilà, en tout cas daal j'étais sous la pression la wax, dama nekkoon ci pression.
Pression pari foot.
Waaw.
Ku ci bawul pari foot bi, gis nga xale góor yi, ku ci bawul pari foot bi.
Moo fa dugal 2 millions.
Gis nga ku ci bawul pari foot bi, dama lay ñëmal pari foot yu kat yu mag yi, pari foot kat yu mag yi laa lay limal yu mag yi sama biir kër lañ nekk di.
Ah.
Ah deet
Daat.
Bu ñuy see pari foot ñi nga xam ne pari foot rek lañ bëgg.
deet,
Baal jàmbur yooyu.
Petit J P sama cag-cag
Bàyyi leen jàmbur.
diffamation am na de.
Petit J, Petit J P Baro 2 Bamba Thiam 3 Ahmed Diop 5 Cheikh Gueye 6 Boga 7.
Deet, bañ naa de, moo lim. Moo lim de. Moo lim. Après dañuy couper son kii bi.
Seex sama waale na nga ko si génn.
Dugal ko dañuy pari foot ñooñu dàq see pari foot ci àdduna.
Damay bañ ñu ñëw fi naan diffamation. Loolu Pawlish Mbaye di bañ.
Petit Dieye pari foot jékkatu pari foot bu mag bi.
Pare foot daal yan ci Yàlla musal bokk.
Non mais xama man lan laay wax. Xaasimu dañ ko àtte ba pare muy àttewaat boppam noonu. Si li ma dégg li nga wax.
Dañ ko àtte ba pare.
Muy àttewaat boppam.
Ci naka?
Parce que déjà nee na moom gëm na ni moo def.
Déet, gëmul kay, dafa nangu la wax.
Waa nangu na ni moom moo def.
Waaw kay.
Koo kay mi ngi mel ni nga naan Bamba murit la. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Nga toogaat daat ne maa ngi gëm naa ni du ma gis sama doom.
Jékkatu pari foot bu mag bi Petit Dieye la.
Voilà.
Bu mag a mag a mag jékkatu pari foot bu mag Petit Dieye ak Bamba Thiam.
Ah, dégg nga? Baax na. Voilà. Baal bañ jàpp la ñooñu.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Nga toogaat daat ne xam naa ne du ma gis sama doom. Du noonu. Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma. Xam naa ne du ma gis sama doom.
Waaw si. Waaw, dafa nit xam naa
Nga toogaat ba mu yàgg daan ni sama jabar moo ma sañaxal.
j'étais sous le pression.
Kooku waxu ko tuuti la. Bi mu nee
Xaw ma sous la pression.
maa ko def. Yaa ngi dégg? Kooku moom ñun bu ko deful woon duñ ko àtte. Déjà nga wëlbatikuwaat ni gëm naa ni du ma gis sama doom. Kooku moom leer na ko nàññ. Kenn du def yenn yi njombe yenn yi. Boo bëggee bu bëggoon gis doomam neneen lay def lu dul lii mu def. Boo toogaatee tamit daan ne sama jabar moo ma sañaxal, wan nga ñu ne yow nit ku tuuti nga, sa xalaat guddul. Yaa ngi dégg, xamoo dara. Loolu nga ñu parce que sa jabar dañ la ko may pour nga yilif ko, mais may ñu la ko pour moom mu yilif la. Yaa ngi dégg, déjà maa ngi ñaan ngeen oyofal affaire bi sama kaw. Yaa ngi dégg, kon yow ki nga rey tegoo ko muy nit déjà, parce que boo nee
Waa taxawal, dafa am baat bu mu jiital. Na yoon def liggéeyam.
waaw waaw
Mais buñ ko ci mënee tegal clémence moo bëgg na.
waaw waaw
Mais loolu moom baat bu mu oyofal la, mais dafa njëkk ne na yoon def liggéeyam.
waaw waaw, mais xoola moom xam nga luñ ko ci waroon tegal.
Waaw.
Dañ ko ci waroon tegal sa moroomu góor moom moo liggéey ba am xaalis, fekk ci ne moomu toog mu can ko. Yaa ngi dégg, ne ko tamit sa moroomu jabar bi, sa jabar bi nga bëgg a teral. Yaa ngi dégg, ci ne moomu dafa toogoon foofu pour jàppale jëkkëram, nga ñëw teddadil ko. Muy ñaareelu waxam bi mu wax. Yaa ngi dégg, nga bàyyi sa jabar di dund. Yaa ngi dégg, nga rey jabaru jàmbur. Yaa ngi dégg, boo xam ni moom ci boppam ci kooku la yaakaaroon am njaboot, gis ci bébé.
Ndeysaan.
Naqaru ka toog jabaram dee, nañ ko jël posé ko ci moom.
Lim bëgg ñu defal ko.
Mais dinaa
Te xoola, rey na famille boo xam ne ñu gëm Yàlla lañ. Parce que xoola, déjà man bi ma leen seetaanee sama yaram dafa daw. Yaa ngi dégg? Parce que ñoom na nangu nañ ni Kiné mi Yàlla dafa tuddoon ni fii lay dem, fii nii lay demee. Mais tamit kaay mu wax la dara, gis nga réew Aliou. Xoola, ñu fexe ñu xam day li gën. Bu ñu xamoon ñun ñëpp lu waay def tayoo ko. Mais boo xamul loo def yaa ko tey.
Maanaam.
Pa yar nit mu yaru. Yar nit bu yaroo rek, nit bu yaroo am doylu. Xam nga lu taxaan ñuy teg boolu ceeb naan la yamal sa kanam?
Waaw.
Pour loo amul nga muñ ko, mooy yamal sa kanam. Bul dagg te joxuñu la, luñ la joxul bul ko jël. Dañ waxal rek, dañ daan dagg jox la. Pour wa ndab lañ daan yare nit. Mais yow nga déparé sa ko ñëw jàpp nit naan yuuxu yi moo ma doon def problème di ruux téye jigéen, Yàlla liggéey ko architecte bu mag liggéey nitam ba pare, yow nga ñëw doonaat beneen architecte. Man d'accord naa nga jéggi dayo jël pompe nit mu nelaw, nga jël xaalis dem sa yoon mu ximmiliku ñu nekk di wax. Ba pare moom criminel yi ma gis fii yépp nekkuñu criminel yoo xam ne criminel yu aay lañ, du ñu criminel, am na leneen lu ci nekk.
Am ay tueur en série quoi, ñoo xam ne xasee ba def doo am benn.
Waaw. Waaw, ba pare Aliou mooy ma ubbi benn affaire tegal la ko si.
Waaw.
Ñu ngi seetaan lu garaaw.
Muy lan?
Parce que ñu ngi seetaan ay film yoo xam ni film yi ni ñu koy jouer ñooy jàngal xale yi ay rey, di jàngal xale yi leneen. Keroog maa seetaan benn film, bëggoon naa la ko wax. Dafa bàyyi jigéen bi, jigéen dafa bàyyi góor gi tëdd, mu jël li mu yor di ko bàcc ci kanamu góor gi, góor gi taxaw en tant que télé di dawal yooyu.
Sénégal.
Sénégal fii.
Ci série Sénégal.
Billaahi wallaahi, série bu bon. Ba pare ñi nga xam ni dañoo toog fii ne dañuy défendre ay jikko, ah Aliou, li ñuy def c'est bon, mais bëgguma coow am ngay ñëw di défendre sa turu mbooloo.
Waaw.
Damaa bëgg nga toog di ubbi di régler ay, xam nga bu njëkk ba dañ daan def ci mbedd yi di set setal, di dajale xale yi, di leen ci yar, di def ay tournoi, gars yi di football, ñu leen ciy yar di. Xam nga bu njëkk ba gis nga li amoon, nit ñi fi ñu daan fekk nit ñi yar leen, mais da ngay nekk ba nit ñi def ba pare nga génn di wax affaire yooyu tamit nañ ko bàyyi.
Mais Jimbori.
Yaa ngi dégg? Mais famille bële vraiment famille boobu, famille Kiné, famille Kiné, famille Kiné gëm nañ Yàlla, parce que famille Alaaji Malick ñu ñoom jëkkëram ci famille Alaaji Malick la bokk.
Gëm nañ Yàlla.
Ndeysaan.
Laal nañ Faas, laal ba Tiwaawan ñoom.
Ah, ñooñu
Moo tax bi ñu ñëwee ñoom dañ ko rafetlu, mais rafetlu boobu Xaasim mii bu ma sañoon man, ah nit laa de.
Waaw.
Waaw, looy yedde waay nag Yàllaa la ci musal, Yàlla bu ñu Yàlla yóbbu foofu. Mais da bu ma sañoon ñi fi rey nit ñi, ñu jël leen comme modèle wan ñi ci des.
Pour ñu bàyyi
Te bu dara xewetee Aliou, ay kii, ay tabaski, ay korité ak affaire yooyu, police yu siwilu nañ ko bàyyi, jël ñu sol tenue taxaw pour bandi bi bu ñëwee ni fii kat yàqule naa ko.
Xam nga man Jimbori, xam nga man lan laay
C'est important.
Ndaa ngi dégg? Waaw, mais teg nañ fa ay civil ma, ah waaw.
xam nga man lan laay ñaan. Jimbori, xam nga lan laay ñaan instant bi?
Waaw.
Jabaru Xaasimu, buñ ko mënee utal psychiatre lañ koy,
Waaw.
Psychologue.
psychologue quoi.
Waaw.
Waaw.
Koy accompagner ci xel.
Parce que kooku vie am day metti trop, mbaa xam ngeen loolu. Te vie am commencé na metti nii.
Waaw. Ah, Xaasim a ko mettil de.
Ak doom ji ñëw ci kanam.
Yee non, vie am sax day commencé metti ah.
Xaasim Xaasim a ko mettil, Xaasim a ko mettil de.
Vie am day metti nii kooku. Vie am day metti. Parce que moom il pensait pas que ni jëkkëram capable na lii.
Ndeysaan.
Aliou, en tout cas daal waxuma bu ñu may kenn jabar, mais kuy def koo gis may ko jabar.
Mu ngi noonu de.
Bu sa sët dee torox beetu la.
Mu ngi noonu de. Xale jigéen ñi dañuy dégg teen rek ne damm na.
Nit ki wa xoola xam nga lu ñuy seet xaalis. Nit ki boo koy may jabar dangaa war a xool ban mentalité la am. Xoola, doon xale taxul nga tereewul nga am mentalité bu baax.
Ndeysaan.
Xoola, am na ko xam ni sooy waxtaan ak sooy am na ko xam ni
Billaay Xaasim bu yeggee fee bu yeggee fee day fàtte sax kaam.
xoola, am na ko xam ni
Waaw, am nañ ko gën a garaaw
Barke Seydina Muhammad, te ñooñu ñu ngi toog ak toog nañ fa ay 15 ans jàpp seen ñàmbur.
ah Aliou.
Mais am na benn ancien gendarme bu doon wax fii ci Feeling Dakar démb rek, mooy Mbay Mbodj mi dëkk fii ci Golf. Nee na nit ki xam ne moo rey moom sax dafa war a préférer toog ci kaso bi pour sécurité am, ndax mën na génn famille ba mu reyal ñooñu fexeel ko, te loolu la ñuy bañ.
Waaw.
Moo tax nit ki boo reyee, essayel nga fay sa peine bi nga def noonu, toogal fi nga ko war a toogal.
Non, peine am ama peine de mort war nañ ko def de, Ba pare dama gis nit ñi rey, ñuy jël ay ñenn naan diw influenceur la, ku nekk génn naan waaw, peine de mort nañ ñu ko indil. Xam nga lu ma bëgg léegi, bu kuy feccati ba dee am, continuer di fecc quoi, bul ñëw di ci wax. Xoola, am na fi ñoo xam ne ci réew mi bu ñu dee si laabeer lañ leen war a jàngal, kenn waru leen a jàngal Alxuraan.
Yow comme ñan nga?
Yaa ngi dégg comme ça. Non, dafa am ñoo xam ne dañuy génn di def seeni affaire wala TikTok wala yu kenn xamul, nekk ci yeneen domaine, gis yi xew nga génn di ci joxe ay affaire. Xaw ma Demba Diop, xaw ma Iba Mar. Xoola, ki ñu fi njëkk a rey kooku la, peine de mort ci la wàcce, ki ñu tuddee Demba Diop, xaw ma Iba Mar. Mais peine de mort, kaa ma wax la Aliou, mun na ci, xam nga peine de mort léeg-léeg lan mooy problème?
Waaw.
Règlement de compte mun na ci dugg.
Oui.
Tey jii xoola, bu peine de mort bi ko Yàlla waxee ñu indi ko, dafa ne nañ yar nit ñi ba ñu yaru ba pare ñu doog koo teg.
Wallaay, Yàlla ay lu am.
Waxul nga teg ko te yaru te amul. Dafa ne ñi ngi koy teg nañu xam ba pare ñu doog koo teg. Tey buñ ko tegul, boo ko joxee ñu xamul, mun na règlement de compte mun na cee am. Eh, dama lay def lu bon de.
Bu baax a baax.
Yaa ngi dégg, waxal rek.
Yàlla lu mu teg lu ne daf ko utal immunité.
Dafa ne Waaw.
Daf koy muur.
Waaw.
Ba nit du ca gaaw a àgg.
Waaw kay, nañ fexe ñu xam ba pare.
Voilà.
Ñu doog a teg tem peine de mort.
Peine de mort.
Parce que Aliou, chaque jour ma wax la ko, xoola, sàcc 40 000 bàyyi fa 900 000, xam nga.
Mooy moto.
Beverly la yor di sàcc lu xam ne 40 000 bàyyi fa 900 000, doo dem jaay lu 900 000 yi faj sa soxla.
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare booy yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ fex wàcc ci terrain bi, dem fekk ji booy yi, xamal leen, nañ leen xamal Aliou. Ba pare biñ naan rey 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 ba léegi, Aliou, lijjanteeguñu, xoola, lijjanteeguñu lan moo tax ñuy rey. Waxa rek, rey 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 rey, mais xoola, ñun ba tey dañ naan rey bi rey bi rey bi rey, mais Aliou, lan moo tax ñiy rey di rey?
En tout cas, bu demee ba suñu ancien gendarme yi sax naan « je ne reconnais plus mon pays », tiitaange war nañu dab, parce que Sénégal ni fi rey gi yombee léegi dafa doy waar.
Te ñoo jël nit ñi tasaare leen ci yeneen réew yi.
Am na ko Am na ko ma gis muy seenam naan bu fekkee da ngeen ñuy sacrifier, teel leen ñu ko wax, bu ñu mënee daw daw génn réew mi, ndax lii kat daf ñoo tiital.
Wala bokk.
Donc yal na Yàlla defal ñu sutura te defal ñu jàmm. Yàlla miy aar nit ci nit, Yàlla na ñu aar moom Yàlla, loolu rek la moo fi des.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.